أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أطلب منك العلم قبل العمل، فلتقني الجهل وخذ لي أملي. لي جد بنيتي لدى ابتداء شيء فأنت واحد. لي جد بالصبر في عبادات الجميل حتى أتمها وكن لي بجميل. هب لي في عبادتي إخلاصا بمنتهى وهب لي الخلاص. Barke Cheikhul Xadim, barke Cheikhul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen émission bii di Jotaay Diine, dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoo def saa su ne, indi leen benn thème ci thème lislaam. Mu mel ni ku ñuy topp, ñi ngi woon doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu aduur arbaa, muy ñeenti kër dëkkuwaay yi nga xam ne kenn ku nekk dana fa jaar. Bi ci jiitu mooy, ngeen jégal ma, biiru yaayam, bu fa jógee ñëw fii ci àddina, bu génnee àddina dem dund fu ñu tuddee barzaq, bu fa jógee dem dund xayaatul xiyaama, muy yowmal xiyaam, aaxira muy dund gu mujj ga, soit jannatu wala naar. Ñu fas yéene waxtaanee ñeenti dëkkuwaay yooyu nga xam ne doomu aadama bu nekk dana fa jaar, ak condition yam fay nekkee, ak moom nan lay def ba réussir ci ak dundam. Ginnaaw bi ñu leeralee sunu émission yi ñuy weesu lu jëm ci wàllu dunya, ñu taxawoon nag ci fu ñu tuddee barzaq, ba leeroon ci ay melokaanam. Kon sunu tombu ñaareel ba léegi ci barzaq lañ koy jëmale. Kon nit ki buy génn àddina, jullit bi lan lay tasanteel ci ak ruwam? Bu noppee ci loolu, leeral tamit ruu gi nan lay génne àddina ak yan pexe lañuy def ba mun a mucc ci mbugalum bàmmeel. Lépp nag ñu ngi ko sukkandikoo ci téere bu màgg boobu di Silkul Jawahir fi axbaari sarair, ak lenn ci ahadis yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam ak waxi boroom xam-xam yi. Kon tomb bu njëkk bi mooy jullit bi li muy jànkuwanteel ci waxtu wi nga xam ne moom lay war a génn àddina, ruu gi war a toxu. Day wax ne jëlee nañ ci Bushral Kaib li imam Suyuti, mu wax ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne jaam bi suy génn àddina, nga xam ne pare na ci àddina, dëgmal àllaaxira, day wax ne bu boobaa ci waxtu woowa dana am ay malaaka yu wàcc yu muy gis ñuy jàkkaarloog moom, doon ñu weexi kanam, seen kanam yaa ngay leer naññ bu dee jullit la. Nee na leeraay ba ñu yore mooy raw leeraayub jant, ñoom malaaka yooyu. Nee na malaaka yooyu danañ yore ay ndab yu jóge àjjana, boo xam ne laytaay lay doon, sër bu rafet. Nee na bu ñëwee daal di toog ci kanamam, yaatal bërëb bi ba fi nit ki bu xoolee ba fu bëtam di yem. Ñoom ñooñu daal di toog, malaaka yooyu. Nee na bu ñu toogee ci la malakul mawti nag doo di ñëw toog ci kanamu nit ki, maanaam ci bopp ba fa muy, ci boppu nit ki lay toog ci wetam di wax ak moom nag. Malakul mawti tàmbalee wax ak jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla di faatu, war a génn àddina. Lu muy wax ak moom, ruuga lay commencé di waxal ak jëmm ja, naan ko: yow ruugu tedd gii, yow ruugu sell gii, maa ngi lay ñaan nga génn jëm ci njéggalu suñu boroom ak ngërëmam. Nee na su waxee ak moom, su jumelee kàddu yooyu ci ruu gi rek, ruu gi day daal di sawar, daal di tàmbalee génn. Nee na ni muy génnee dafa mel ni toq ndox ni muy toqee di génnee ci mbuus mu bënn wala muy wàccee ko ci kaw asamaan si.
Nee na bu noppee mu jël ruuga daal di koy def ci mbalaan mu sell moomu. Nee na boobaa nag xeetu muski mooy génn ca ruuga, xet gu neex la. Nee na malaaka yi daal di yéeg ak ruugoogu jëm ak moom asamaan. Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ruugoogu de amul benn place bu muy romb ci bërëbu yi nga xam ne malaaka yi dañ faa nekk. Lu ne malaaka yi danaan waa ruugu sell gi kan moo ko moom? Kan moo moom ruugu sell gi? Ñu ne diw sàngam de, doomu diw sàngam la, moo génn noonu àddina ak ruuwam gu sell googu. Ñu daal di koy wax. Nee na noonu la ñuy def ba egg ci asamaan mu njëkkeel bi fëgg. Ñu ne kookan la? Ñu ne diw sàngam, doomi diw sàngam, moom la ñuy indi ruwam. Ñu naa diw sàngam, ah kooku de aka sell ruu, ku baax la, ku nekkoon ci àddina doon fi defal taxawal suñu borom la. Ubbil leen ko, gaa yi ubbil ko. Nee na noonu la ñuy dañ asamaan suñu dem ñu ubbil leen ba juróom-ñaari asamaan yépp mat. Su noppee ne Yàlla suñu borom daal di woote, wax benn malaaka mu wax ci turam. Malaaka bi ne uktubu kitaabu abdi fi illiyin wa rudduhu ilal ardi. Malaaka bi daal di wax ne Yàlla suñu borom joxe na ndigal ne jaam boobu ngeen indi ruwam gu sell googu, na ngeen ko bind ci téereb illiyin, soo leen noppee ruug ngeen delloowaat ko ci suuf si. Moom la suñu borom di firndeel ne wa minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ leen bindee, waaye ci suuf lañ leen di delloo siwaat, maanaam su ngeen di faatoo ñu suul leen fa, waaye ëllëg ci suuf ngeen di dekkee. Nee na bi loolu amee ñu indiwaat ruugi ci bàmmeelam, maanaam fan ko tëral, daal di koy dekkilaat. Suñ ko dekkilaatee am ñaari malaaka yu ñëw, comme ni ngeen ko xamee, muy Munkar ak Nakiir. Malaaka yu ñu jox cër lañ. Ñu daal di yëkkati jaam bi, daal di koy taaj mu toog, ñu daal di koy posé question. Bokk na ci question yi ñu ko doon posé, mbokk yi, kan mooy sa borom? Comme moom daraan jàng alxuraan, tontu ci moom day yomb, mu ne Yàlla mooy sama borom. Bu fekkente ne nag yéefar bi la, danañ ci ñëw, moom da ngay gis ne du mën a tontu. Ñu daal di koy laaj ne ko waa lan mooy sa diine? Ci ban diine nga faatoo? Mu ne diine lislaam ci laa faatoo. Ñu ne ko waa lan ngay wax ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla moom la yónni woon? Mu ne ab yonent la boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko yónni, mooy sama yonent man. Ñu ne ko waa lan mooy sa jëf? Mu ne jàng naa alxuraan te gëm naa ne alxuraan Yàlla suñu borom moo ko wàcce te dëggal naa ko, gëm naa ko. Ci bi mu waxee loolu, posé question yooyu ñu ko malaaka yi posé ko mu tontu. Bu ko defee ne Yàlla suñu borom day daal di wootewaat ci kaw asamaan ne leen sama jaam bi kat dëggal na ma te gëm na ma, kon na ngeen ko lalal ay tapis vert yu jógee àjjana ba ci biir bàmmeelam mu fekk fa. Te na ngeen dem àjjana xool yére ya fa gën a rafet ngeen solal ko ko. Te bu leen yem foofu, ubbil leen ko buntu àjjana yi mu jàkkaarloog ak àjjana. Malaaka yi daal def loolu lépp suñu borom sant leen. Bi ñu ko defee ba noppi, ci la jëmm ju rafet di ñëw ci jëmm ci jullit boobu faatu ba nekk ci biir bàmmeelam. Jëmm ju rafet day ñëw ci wetam, sol yére yi rafet, mbokk yi, doon ko xeeñ lakko lañ ju neex, waaye doon ko seti yére. Ñëw tàmbalee wax ak jullit boobu faatu nekk ci biir bàmmeelam. Lu muy wax ak moom danaan ko Yàlla sunu borom bégal na la ci tey ne lépp lum la digoon jox na la ko, ndax yaa ngi nii jàkkaarloog xéewal yi lay xaar àjjana, te xéewal yooyu mi ngi egsi fii ci sa biir bàmmeel. Ci la ko jullit bi di tontu ne ko waa yow, Yàlla na la Yàlla yërëm, yaay waay kan? Ndax man dama seetlu ne àddina bi ma nekkoon jógee fa ñëw barsàq mi, Gisuma jëmm ju mel ni yow, ju rafetee ni yow, ju taaroo ni yow, ju sellee ni yow, gisuma ko. Bu ko defee jëmm jooju da koy tontu ne ko man mii maay sa jëf. Man la Yàlla soppi ma doon jëmm, sol yére yu rafet, di xeeñ xet gu neex, ñëw toog fii nag di la wéttali ba ëllëg yowmal xiyaam ngir bañ nga wét. Bi mu ko waxee loolu, bu ko defee jullit bi nga xam ne faatu na noonu, mbégte mi muy àndal dana tax muy ñaan suñu borom ne Yàlla aka neexoon tey nga taxawal yowmal xiyaam, waaye Yàlla taxawalal yowmal xiyaam, na tey tey doon yowmal xiyaam. Loolu lay wax ba ma mën a dellu si waat sama njaboot ak samay dëkkandoo ban xam xéewal gi ma nekkee. Nee na nii la ñëwee ci Bushral Kaib. Kon loolu mooy melokaanu jullit bi nga xam ne dafa dee deewaale ak ngëm. Bu ñëwee nag ci melokaanu yéefar bi nga xam ne deewaalewul ak ngëm, bu malaaka yooyu di ko ñëwal jamono bi nga xam ne ci lay génn àddina jëm alaxira, dañuy sol yére yu ñàng, mbokk yi, yére yu raglu. Bu ñëwee duñ toog sax ci wetam, dañ koy sori, toogi fële di xaar malakul mawti ñëw. Ci la malakul mawti di ñëw ba tolloog boppam, daal di wax ak yéefar boobu di faatu. Ruuga lay waxal naan ko yow ruugu bon gi, ruugu tilim gi, ruugu salte gi, ruugi sax ci ay nuur ciy bàkkaar, génnal ci yaram bi jëm ci mbugalum suñu borom, jëm ci sànjaaru suñu borom, waliyaasi billah. Ruugi lu mu koy tontu? Bu ko defee ruugi day tasaaroowaat ci biir yaram wi, gën a nuuru ci biir yaram wi, gën a tasaaroowaat ci biir yaram wi ngir bañ a génn, ndax xam mbugal mu koy xaar, ndax lépp lay jàkkaar loolu, mbokk yi. Ndax fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid. Kiiraay bi doxoon ci diggante nit ki ak malaaka dañ koy mujj dindi, ndax nit ki bi faatu lépp lay gis, dara dootu ko ëmb. Nee na bi loolu amee, malaaka yi nag xëcc ruu gi di ko nocc, comme nit ki rek, nit ki nu pikirul bëgg a nocc ci moom deram wala bëgg koo fees. Mi ngi mel ni ku soxor ba jël xar muy dund di ko fees. Metit ba bu raw boobu la yéefar bi di yëg bu ñuy xëcc ruuwam, ndax ruu gi da bëgg a génn. Nee na ruu googu buy génn àddina, moom ruu googu Yàlla suñu borom da koy rëbb, malaaka yi rëbb ko. Mboolem lu nekkoon ci diggante asamaan ak suuf dana rëbb ruu googu. Ñéppay dégg moolu yi ñuy moolu ruu googu, muy ruu yéefar gi, xanaa lu nit ak junne ñoo ko dul dégg. Nee na boobaa nag bu noppee daal di koy jël yóbbu ko, jéem a yéeg ak moom ci asamaan si. Nee na bu ñuy yéeg ak moom, fu ñu romb rek ñu naan waa xet gu xeeñ gu xasaw gi mooy kan? Ñu ne leen kii de ruu diw sàngam la, yéefar sàngam moo faatu, ruuwam la ñuy indi. Bu ko defee malaaka yi dañuy taf seeni gémmiñ di muslu ci ruu googu. Bu ko defee bu ñëwee ba egg ci asamaan, fëgg waa asamaan ngir waa asamaan ubbil leen, waa asamaan laaj leen yéene kan? Ñu ne ko ñun de dañoo gàddu ruu diw sàngam, yéefar sàngam. Ñu ne leen yéen a xeeñ xet ru kookoo xeeñ xet, xet gu xeeñ gi kañ amul fii place, amul fii place, daal leen bañ a ubbil. Bu ko defee malaaka yi dañuy mujj rotal ruuga, ruuga di xaweeku ci kaw asamaan, di daanu ba egsi ci biir bàmmeel ba mu tëddoon. Bu ko defee ba egsee ci bàmmeel bi, ci la Munkar ak Nakiir di ñëw ci melokaan bu raglu, mbokk yi, wal iyaasu billah. Nee na seeni kàddu lu dul nit ak jinne ñoo ko dul dégg, waaye mboolem lu Yàlla bind yaa ngi dégg seeni kàddu ak ñàng gum ñàng, nga xam ne ñàngam Moo raw ak dënnu, seen kàddu dafa moo raw ak dënnu, seen bët yi moo raw melax. Dañuy xotti suuf si nag di ñëw pour jëm jëmm jooju, yéefar boobu. Bu ñëwee posé ko question yéen posé woon jullit bi: kan mooy sa borom? Mu leen xawma kuy sama borom, ndax du mën a tontu. Bu ko defee buñ ko laajee kuy sa borom du mën a tontu. Am ko wax ak malaaka yi Munkar ak Nakiir ne leen dóor leen ko. Mbokk yi, dañ koy dóor ay mbolde, mbolde yoo xam ne bu àddina bi yëpp boole woon pour yëkkati benn mbolde boobu mun ñu ko yëkkati. Wax na ne dañ koy dóor ba meew mi mu nàmpoon sax ci yaayam day mujj génn, ba cëram yëpp mokk. Ñu ne ko nag lii mooy sa fay bu néew buñ lay fay fii ci sa bàmmeel. Mbokk yi, dañuy ubbi benn bunt ci safara, wal iyaasu billaahi, muy jàkkaarloog moom. Ñu solal ko mbubbi safara, mu nekk ak moom ci biir bàmmeel bi. Mbugalum safara ñëw ci jëmm jooju, wal iyaasu billaahi. Ñeneen noonu lay nekkee ba mbugal ma di wàcc ci moom saa su ne. Noonu tamit lay jëmm ju raglu di ñëw, sol yére yu xotteeku, yére yu tilim, xeeñ xunn, xasaw, jublu si ko, mu naan ko sori ba, mbokk yi, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Mu ne ko ndax xam nga may kan? Mu ne ko man ka ñaanuma Yàlla xam la. Mu ne ko man mii maay sa jëf. Yow yéefar bi, man mii maay sa jëf. Bakkaar li nga doon def ci àddina, lu bon li nga doon def ci àddina, moom la Yàlla soppi def ko nii mu doon ak jëmm, te mën naa fas yéene dëkk ak yow ba ëllëg yowmal xiyaam. Wal iyaasu billaahi. Yàlla ni ci Yàlla musal, mbokk yi. Kon lii rek war naa tax kenn ku nekk ñun doolee góorgóorlu. Bu dee jullit nag, ñu bàyyi xel ci ne jullit buy faatu, Yàlla suñu borom da koy won mbégte muy jàkkaarloog moom. Mbégte mi mooy buñ koy won, dañ koy gaaral lu baax li mu doon def ak kër ga mu war a jëm, nga xam ne dara doxatul ci diggante. Bu ñëwee nag ci tomb ñaareel bi, muy ruu gi, ni muy génnee àddina ba léegi ci ak laaj yi ñuy laaj, comme niñ ko waxee sànq, nga xam ne malaaka yooyu, mbokk yi, bu dee jullit la, melokaan bu rafet lañu yore, waaye nag bu dee ab yéefar la, melokaan bu doy waar lañu yore. Wal iyaasu billaahi. Yal na ci Yàlla musal. Loolu nag war naa tax jullit bi dollee góorgóorlu ci digganteem ak boromam, ba buy génn àddina fekk ruwam set na ba mën a jàkkaarloo xéewalu suñu borom yooyu subhaanahu wa taala. Kon ñu xam ne bokk na ci ay pexe yuy musal nit ki ci mbugalu bàmmeel yii may bëgg a lim. Ñëw na ci kitaabu Nuurayni li Tamimi yi, mu ne bokk na ci pexe yi musal ci sukuraat lay tàmbalee, sukuraat, sukuraatul mawti, di bëri looy jàngat sóoratu Majid, maanaam Xaaf wal Quraanil Majid. Saar boobu bëri ku koy bëri lu mu koy jàng, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana oyofal sukuraatam. Kon saar bu nu war di jàng la, sóoratu Xaaf. Bokk na ci pexe yi muccal nit ki ci mbugalum bàmmeel, bëri lu muy sàbbaal. Ku bëri lu muy sàbbaal, ak di bëri lu muy jàng Alxuraan, ak di bëri lu muy jàpp, ak di bëri lu muy saraxe, ak di bëri Di fonk julli juróom ci di ko julli ci waxtu wa, nee na kiy def lii, Yàlla suñu Boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel. Ñu baamtuwaat ko: bëri looy sàbbaal suñu Boroom, di tudd Yàlla, ak di jàng Alxuraan, ak di taqoo ak njàpp, ak di bëri looy saraxe, ak fonk julli juróom, ku koy def, Yàlla suñu Boroom dana la musal ci mbugalum bàmmeel. Yemul foofu, yooyu juróom sax day leeral sa bàmmeel te da koy yaatal luy tolloog boo xoolee ba fa bët sa bët di yem. Waaye bokk na ci mbugal tamit ci musal nit ki ci mbugalum bàmmeel, jullit bu amee mbokk jullitam mu faatu, buñ koy denc ba dugal ko yoor ko ci biir pax mi, na tibb ci suufu pax mi suuf, jàng ci ina anzalnaahu fi laylatil xadri juróom-ñaari yoon, ñu suulaale ko ca biir xabru ba. Wax na ne kun defal loolu da nga mucc ci mbugalum bàmmeel, da nga ci mucc. Kon loolu tamit jar na di yaatal. Waaye tamit bu dee ci côté murid yi, ñu xam ne Cheikhuna wasilatuna Cheikh Ahmed Bamba Xaadim Rasul fàggul nañ ci téereem bu màgg boobu, xasidaam gu màgg googu di jawartu, wax nañ ne kun ko suulaale moom faw da ngay dem àjjana, mbugalum bàmmeel moom doo ko gis. Kon xasida gu jara mokkal la moom tamit, jara mokkarloo suñuy tut tànk, ndax ku xas ba mokkal duñ la laaj ci bàmmeel, duñ la ci mbugal, te insha allahu taala da nga dem àjjana. Lii boo demee ci téere sëñ yi bu ñuy tuddee Xuratul Ayn da nga koo fekk mu doon wax ju wér. Bokk na ci nag sabab yi tax nit ki ñi di ko mbugal ci bàmmeelam tam war koo moytandiku, bokk na ci tuur ndox di taxaw, ak tuur ndox ba noppi bañ a siwu, moo xam góor Yàlla wala soxna. Waaye bokk na ci li indi mbugalu bàmmeel di wax lu amul, maanaam kuy bëri lu muy nar di wax wax ju amul, ngeen jéggal ma, fen day dana waral nit ki ñu mbugal ko ci bàmmeel, bëri fen. Waaye bokk na ci ba tey li tax nit ki ñu mbugal, ñu di ko mbugal ci bàmmeelam, wal iyaas billaahi, wor. Kon wor baaxul. Waaye bokk na ci ba tey ràmbaaje nit ñi ak di leen jaxase. Kon yooyu mooy li nga xam ne ku koy def te bàyyiwoo ko, wal iyaas billaahi, mën nañ laa mbugal ci sa biir bàmmeel. Kon ñu xam ne képp koo xam ne bëri nga tamit looy jàng sóoratul mulki, boo ko dee jàng lu bëri moom sóoratul mulki, sa bàmmeel dana la aar, dana la yiir comme ni la sa yaay doon yiiree. Ni yaay di yiiree doomam, ku bëri lu muy jàng sóoratul mulki noonu la bàmmeel bi di yiiree, maanaam noonu la bàmmeel bi di aaree, noonu la bàmmeel di protéger, comme ni yaay di protéger doomam. Kon sóoratul mulki saar bu bëri, maanaam bu bëri njariñ la, bu ñu war di jàng lu bëri la. Waaye bokk na ci lab gay am ëllëg yowmal xiyaam, bokk na ci liy musal nit ki ci lab googa ak ñaq wu métti woowu nga xam ne ak tàngoor wu métti woowu ak taxawaay bu métti wa bi am ëllëg yowmal xiyaam, bokk na ci li koy musalaate ëllëg yowmal xiyaam mooy di toog ak boroom xam-xam yi, boroom xam-xamu diine yi, ngay toog ak ñoom, di toog seeni jotaay ak di leen liggéeyal, maanaam di liggéeyal nit Yàlla yi, ak di toog seeni ak seeni jotaay, ak sopp leen, sopp nit Yàlla yi, ak di dundal jàkka yi, ak di gas ay teen di ko bënn, nit ñi di ko naan te Yàlla rek tax. Moom la Yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam ne nit ki dana lab ci biir ñaqam, ñaq wi dana ko wër Ba egg ci ay noppam ngir taxawaay bu métti ëllëg yawmal xiyaam, ngir tartar bu métti. Ñu ne ko waa yonent bi, lan mooy lii musal nit ñi ëllëg yawmal xiyaam ci ñaq wu métti woo nga xam ne nit ki day ñaq ba lab ci biir ñaqam? Lan moo ci musal nit? Mu ne bokk na ci li koy musal nit mooy sukk ci nit Yàlla bu jëfee xam-xam, nit Yàlla, sukk ci boroom xam-xam yi nga xam ne ay nit Yàlla la ñuy jëfee seeni xam-xam, ngay sukk seeni kanam, toog ak ñoom, toroxlu ci seen kanam, di leen xidmaal, bokk na ci li koy musal. Mu ne bokk na ci ba tey li ci musal ci loola, soxna si xool kanamu jëkkëram, kanamu boroom këram ngir mbégte, xool ko rek bég ca loola, bég ci kanam xar kanamu boroom këram, bokk na ci liy muccale ëllëg ci tartar yooyu di am ëllëg yowmal xiyaam. Kon saraxe lu am solo la ndeke, ndax nit ku nekk sarax yi nga doon saraxe ci àddina moom la ñuy boole def ko muy sa ker. Nu sarax yi toll rek noonu la sa ker di toll, ndax taxawaay bi day yàgg, 50,000 at la bu yowmal xiyaam dekkee, danañ ci ñëw ci kanam. Bokk na ci liy mucc tamit, képp koo xam ne fekk nga nit ku rafle nga wodd ko, suturaal ko, Yàlla suñu borom dana la wodd ëllëg yowmal xiyaam. Nee na ko amul loolu lépp, julli rek, julli sax ci julli, julli juróom nga sax ci, Yàlla suñu borom mën na laa musal ca loola. Ni ko noonu tamit képp koo xam ne bëri nga lay jàng sooratu Takwir, iza samsu kuwirat, nga di ko jàng, saxal ko di ko jàng, nee na ëllëg buñ la joxee sa téere pour ngay xool say jëf, nee na téere boobu du la gàcceel. Ni ko noonu tamit képp koo boo koy jàng sooratu Inshiqaaq, nee na buñ lay jox sa téere duñ la ko joxee mukk sa ndigg ginnaaw, kon faaw sa loxo ndeyjoor la ko joxe. Ni ko noonu tamit képp koo xam ne da ngaa ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla, kenn du la joxe sa téere ci sa loxo càmmoñ. Nee na képp koo xam ne saxal nga di jàng sooratu Qaari'a, alqaari'atu, ku ko saxal di ko jàng saa su ne, ëllëg bu ñuy peese say balance day doon lu diis. Mu ne képp koo xam ne tamit saxal nga di jàng suratul Gaashiya, bu ñuy régler say jëf, say jëf day yomb a régler. Waaye mu dellusiwaat ci pexe yi nga xam ne tamit mooy musalaate ci nit ki mën a jéggi siraat. Mooy bokk na ci pexe yooyu mooy de na ngay rafet sa njot sa diggante ak sa borom, rafetal sa njot ci sunu borom subhanahu wa taala. Ak lan? Ak di bëri loo julli si yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci liy tax nit ki gaaw a jéggi siraat comme melax. Ak lan? Ak bokk na ci tamit saa booy toog nga jublu penku, ba mu des nag boo nekkee ci wanag. Ak lan? Muy wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Mu di ko wax ñeenti yoon. Loolu ma baamtuwaat ko: ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Mu di ko wax ñeenti yoon ginnaaw julli farata wu nekk, nga di ko wax ñeenti yoon. Nee na yooyu bokk na ci. Nee na kuy def loolu buy romb siraat day mel ni xefe xippi ci moom. Bokk na tamit ci pexe yi muccal nit ki ci tartaru ëllëg yowmal xiyaam, taxawaay bu yàgg boobu ma doon wax sànq, mooy mu nekkoon jullit bu gëm Yàlla, ommatu, doonoon ko doyloo suñu boroom, doonoon ko nangoo tuub jëm suñu boroom. Nee na boobaa jullit boobu taxawaay boobu ñuy taxaw nga xam ne 50,000 at la, day mel ni ci moom une heure de temps.
Bokk na ci tamit pexe yi muccal nit ki ci maruk ëllëg yowmal xiyaam, ndax day tàngoor mooy tax mar wa day métti. Nee na ku bëgg a mucc ci mar woowu di am ëllëg yowmal xiyaam, nee na na nga bëri looy julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci pexe yi musal nit ki ci safara, wal iyaasu billaahi, mooy di taqoo ak farata yi, maanaam taqoo ak julli juróom, ak di moytandiku lu araam, ak toog bu guddi xalaat sa digganteeg sa boroom ngay jooy ngir ragal Yàlla, ak di bëri looy saraxe. Moo tax Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ittaqu naara wala bi shiq tamrin, na ngeen ragal safara donte ab sàlla ci biir tàndarma. Bokk na ci tamit yi tax nit ki mun a mucc ci safara mooy muy wax saa bu xëyee ak bu jant bi sooyee allahumma ajirna minan naari, wax ko juróom-ñaari yoon, allahumma ajirna minan naari, allahumma ajirna minan naari, Yàlla Yàlla nag ñu musal safara. Yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam day wax ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu laa ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu laa ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi. Képp koo xam ne wax nga lii te bi nga koy wax fekk dangaa feebar, ngay baamtu lii di ko wax fekk yaa ngi feebar, mu daa nga daa di faatu, kooku jëmm jooju daa di faatu ci feebar boobu, nee na ki def ki wax loolu safara du laal yaramam mukk, maanaam du dem safara mukk. Kon bokk na ci pexe yi muccal nit ki ci bu feebaree te mu doon feebaru ndee mu war a faatu, muy jàng lii may wax sànq, dana mucc safara. Muy lan? Laa ilaha illallah allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu laa ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu laa ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah. Mu waxaat ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah 70,000, nga wax laa ilaha illallah 70,000, 70,000 laa ilaha illallah, nee na loolu fi daaw la, kooku jot na boppam ci safara, mënutul dem safara. Kon moo tax sëñ Seexul Xadiim wax ne ama dawaamu zikri fa huwa min afdali ma kaana muridu yuksiru. Mu ne saxoo tudd Yàlla moom la murid bi war a ëpp, moo war a ëpp ci jëfi murid bi. Nee na murid bi li mu war a gën a ëpp lu muy def mooy tudd Yàlla, rawatina na baat bi ñu wax mooy laa ilaha illallah. Képp koo xam ne wax nga ko 70,000, sa yaram mënul dem safara, doo dem safara. Laa ilaha illallah. Te nag ku mucc ci safara kañ dem nga àjjana. Waaw, lu dul nag nga bokk ci waa Araf. Te waa Araf bokk na ci wal iyaasu billaahi doomu njaaloo, bokk na ci waa Araf xare bu amoon nga dem ci xare ba yow en tant que doom, te bi nga fay dem amoo ci sa ndigalu waajur, kooku Araf la jëm. Ak bokk na ci ñiy dem Araf borom xam-xam bu jàng ba noppi lam jàng jëfewu ko, wal iyaasu billaahi. Yonent bi tey di salaa salaam ak ñeneen ñu war a dem Araf, lu mel ni yéefar boo xam ne dafa tabe ci alalam, kooku munul dem di dem safara ndax tabe gaa tax, ndax dañ ne tabe garab la gu sax ci digg àjjana, ay bànqaasam da koo lawal indi ko fii ci àddina, moo tax moom mënul dem safara. Yonent bi tey di salaa salaam di wax ne képp koo xam ne jàng xul huwallahu ahadun ci sa feebar, feebaru ndee, nga daal di faatu, nee na kooku dana mucc ci mbugalu bàmmeel ndax kenn du ko fitnal, te malaaka yi danañ ko gàddu ëllëg yowmal xiyaam, jéggil ko siraat mu dugg àjjana. Kon yi yenn la rek ci muccal nit ki ci ëllëg yowmal xiyaam ak yenn ci mbugalum bàmmeel. Ñu ñëw nag ci lu am njariñ ci luy muccal nit ki ci rekki ngëm. Rekki ngëm mooy nit ki gëmoon ba ci digg ngëmam googu mu sàggane ko ba mu jural ko mu weddi, wala boog weddiwul waaye ba muy faatu am na yu ko ñëwal ba tax Nax ko ba mu faatuwaale ak kéefar, mooy rekki nañ ngëmam. Mu ne képp koo xam ne bugg ngaa mucc ci loola, ndax Iblis bu nit ki di waaj a faatu, Iblis da koy ñëwal. Am na ñu ne sax da koy ñëwal ci melokaanu ay waajuram, waajuram wu góor wala waajuram wu jigéen yore ndox, ndax waxtu wi nit ki faatu day mar, nga xam ne ndox àddina bi yëpp buñ ko boole woon jox ko du tax mu màndi, te day soxla waxtu woowu ku ko maanaam naan. Iblis wax na ne day yore kaasub ndox jegel ko ko, ñëwee ko melokaanu waajuram, ne ko nag ndox maa ngi nii, mën naa la koo jox, waaye sart bi mooy da ngay dugg ci diine yahud wala nga dugg ci diine nasaraan. Kon da ngay génn murtat ci diine lislaam, tàbbi ci diine yahud ak diine nasaraan, ma jox la ndox mi. Foofu place bu doy waar la, taxawaay bu yéeme la boo xam ne ku Yàlla dimbaliwul rek pour nga mucc ci day jafe. Kon bu dee ku Yàlla nar a dimbali la day bañ, waaye bu Yàlla sunu Borom dogalee day def safara tem dana nangu la ko Iblis wax, te bu boobaa sax du ko tax ma jox ko ndox ma. Kon pexe yi muccale ci loola nag moom lay leeral fii. Mu ne képp koo xam ne bëgg nga mucc ci rekkik ngëm ci booy faatu, na nga julli ñaar ràkka yoo xam ne yaa ngi koy julli diggante timis ak gee. Ràkka bu nekk nga jàng fa faatee benn yoon, waaye jàng boo noppee ginnaaw faatee nga jàng ina anzalnaahu fi laylatil xadri ba mu jeex benn yoon. Soo noppee daal di jàng sóoratul Ixlaas muy xul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon. Soo noppee teg ci xul a'uuzu bi rabbil falaxi ak xul a'uuzu bi rabbin naas, lenn lu ci nekk benn yoon. Nga daal di sëlmal ci ràkk bu nekk li ngay wax. Ràkk bu nekk ginnaaw faatiya ina anzalnaahu fi laylatil xadr nga ciy teg. Soo noppee xul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon. Soo noppee xul a'uuzu bi rabbil falaxi benn yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon. Soo noppee daal di sëlmal. Soo noppee nga wax lii ñetti yoon. Li ngay wax mooy allahuma inni astawdi'uka diini fahfazhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati. Ñu baamtuwaat ko, li ngay wax ñetti yoon: allahuma inni astawdi'uka diini fahfazhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati. Ñu baamtuwaat ko: allahuma inni astawdi'uka diini fahfazhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati. Ñu ngi leen joxaat dëgg daje insha Allah ba ëllëg ak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.